خير شهور الرحمن فيه أنزل القرآن.
رمضان، رمضان، أهلا بك يا رمضان، يا خير.
Man nag moom maa ëpp ñëpp soxla, ndax man dama xamu gileeg ñàkk fayda kañ la ma commencé dal daal. Man daal ab jigéen a tax mu jël ma këyitu kër gi tay la ko nii. Seet teet teet teet, waaye booy bi tamit de PMK de, li bu ko jigéen ma xam ni mbër la de. Li ma daj ah mu jël sama këyitu kër gi yóbbu ko nii. Booy bi 10 millions rek, booy bi dem. Man daal man booy xaw ma tax ñu bëgg xaalis nangu ñoo liggéey. Booy daal dañuy lëfal lëfal ba lëfal seen baay. Waaye baax na. Léegi nag fan laa ko war a jëli jee, fan laa war a gisee PMK moo ma jaaxal. Ma xool ndaxte ndaw see moom ñemewu ma faa dem, ndax barki dem ba ma fa demee xuloo ga ma ko indil. Waaye tamit nag ah ku amul pexe day jël la fa sës de. Li olof yi naan ñàkk pexe pexe la. Ma xool ah ci ndax day bëri pax. Nit da nga koy mag, nit boo ko magee da nga koy won say feem. Xale bi damay dem indil ko la paix, jàmm ak salaam. Waaw, ñëw naxtaan ak moom, mu wax ma fa la PMK ne, ndax lii moom wuu te lii li ma ci gën a naqari mooy sama njaboot gi buñ ko yëgee comme ni ko dof bi yëgee bërki biig, dina am gàcce de, dina am gàcce lool sax buñ demee ba yëg ni seen bàyyi jigéen a tax mu tey la kër gi. Affaire bu ma jaaxal la de loolu moom. Ah yàlla baax na. Xoolal ma ñii moom bëccëgu weeru koor gi ngeen ne sama kaw zeng yi di sëy sip sip kaw zeng yëpp sëy ngeen fa. Xoolal ni ngeen nooralee sama zeng yi rek. Acca yow xanaa balaa ngaa sëy nga xaar ñu dog. Yow jaaxal ngeen ma. Ah nay de ku nekk ak sa problème de, ko wax lii di wax lee de.
Néeg bi saa su ma fa duggee di sinap dara du leer. Tey ji sinap damay fayeeku ci sinap bi nag.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah soxna Yaasin, naka yi tey?
Sant yàlla. Yow am nga jom di ñëwaat sama kër.
Wuy ma, tey ay taxumaa ñëw de Yaasin.
Tey sa baaraam.
Jàmm rek la ñuy indi, jàmm moo ma tax a ñëw fii. Jaaxle yow dara umbuloo sama kër la fa xew, kër gaa nga toj.
Fii sama yoon.
Ok léegi nag mbir laa bëgg ñu def ko. Gis nga li ma nekk nii, yow rek yaa ma si mën a jàppale, yaa ma si mën a dimbali. Gannaaw ay jàmm nangu naa lu la neex wax ma, maa defoon erreur, nangu naa ni man maa defoon erreur bi, maa ñëw fii wa yàq lu mel ni xeme, d'accord naa, maa juum.
Pàcc ko wàññi sa kàddu.
Léegi nag waaw ba tey léegi nag leen laa bëgg nga jàppale ma ci lii ma defaraat sama kër mu teguwaat ci yoon. Jaaxle naa de, jaaxle naa. Moo tax sax fan yëpp nga gis sama diggante ak yow neexagul, neexatul, ndax xam nga ne kër ga bu neexut du ma stable fenn du mën a neex.
Léegi wuyu ma, yow sa kër yow mi kilifa yaa ko war a mën a neexal mu neex.
Ak yow it.
Ma lis sama yoon.
Ok.
Man jigéen bu bon laa, loolu nga ma waxoon.
Déedéet déedéet.
Baaxuma.
Bis ni ki tey da ngaa léegi nag da ngaa baax boobu erreur la yow.
Tey sa der.
Yow xam nga ni xuloo moom lu waaye jot day sànni sa morom.
Déggoo li ma la wax.
Léegi nag lenn laa bëgg.
Man de boo ma woo ci histoire.
Yée moo tax ma woole si jàmm. Lenn laa bëgg nga dimbali ma. PMK, PMK laa bëgg nga dimbali ba mu ne ko niib téye. Niib téye. PMK. Ok ndax kooku ndekete baaxul guddi baaxul bëccëg.
Moonte yaa ko gën a bon de.
Nangu naa ba tey, nangu naa. Waaye PMK jàpp na sama kër tas ko ba mu tasaaroo tasar. PMK sàcc na ma yóbbu sama kayitu kër. PMK ñu ne déet ah PMK yow man ma koy wër pareegu ma ak moom mu taseeg sama doom jàpp ko dóor ko dóor dóor ba xale ba kenn xaw lu muy nduróol fii lii la toj lii lii PMK.
Ah PMK mosuma ko.
Ak gërë laa ilaha illallah ndekete xale bi day def bii di bii mosoo koo xam ci moom. Bandi la, wëyu la, vagabond la. Léegi nag maa ngi yow ñëwoon a boole suñuy doole. Yow xam nga ni yow man dama laa bëgg, loolu moom leer na. Te gis nga fii laa la ko waxee tey, boo ma dimbalee ba ma ne si niip dama lay takk. Mel ni mi maa la wax lii, yow xam nga ne man je l'aime toi, moi je l'aime toi.
Bàyyi nga ne man maa la raw.
Ah jeex na, léegi nag dimbali ma ñu jàpp PMK.
Man kay sëy bi laay bañ dugg si ba pare ay kurfañ ak xas di ci am.
Bàyyi kër ga fee dof bu ñu peinture la, xamul dara.
Nga bàyyi kooku nag.
Léegi nag li ma bëgg lenn la, nga dimbali ma, ma jàpp PMK. Sonn naa ngir Yàlla, yërëm ma, xoolal ni ma mel. Bi ma la gëjee gis laa gëj a nekk ci péex. Ah, yow tamit nag coow day jeex.
Waa d'accord, dangay bàyyi kebatu bi.
Ah.
Ma defal la li nga bëgg.
Ah, jommi rek.
Wante nag ci kaw bu ma la defalee li nga bëgg, danga may defal li ma bëgg.
Yow kay, yow bu la dara naqari.
Ah.
Yow mën naa ne ni gone gi rek.
Yow léegi mel na jàpp nga PMK.
Ah.
Dinaa la ko wëral, indil la ko.
Ah.
Wala ma wër ko wala na la ñëwal.
Lay la laal yow daal dimbali ma ci loolu. Sama numéro du ñàkkatoo ko de.
Suma carte.
Samay photo yi tamit supprimé woo ko.
Nee naa dama laa bëgg sa dara dindi ma ko.
Dafa leer. Kooku bandi la de. Xoolal xale bi. Lii la yóbbu, lii, lii.
Lu kii rey na sa doom.
Jigéen kenn du ko dóor, waaye kii su ma ko jàppee ndax ni mu def sama doom ji nii.
Ñaaw na de.
Yàlla baax na sax.
Muñal rek.
Man maa ngi dem.
Muñal.
Gaañ na xale bi de. Lii, lii la yóbbu, lii.
Massa.
Daf ma metti li ma def, daf ma naqari.
Waaw, léegi demal, dinaa
Ngaa leen bi, mais Yàlla baax na. Wuy ma, bul ma fàtte de woo.
Duma la mos a fàtte.
Si. Kay.
Yàlla suñu borom. Kaa jox ko mu dindi ma moom. Waaye PMK may ko koy wax.
Ay. Ah, kër gi de man de xam naa du ma fi yàgg de. Maa ngi nii ndogal mi waaj a jot. Gisoo sax luy saxaar loo xam ni man yaakaaruma ma yàgg fi Korite dama fekk, parce que lii mënuma ko dund. May doog a ñëw fii, lu ne daal mbégte bu ne dund naa ko fi, waaye jamono daal mu ngi xaw a soppeeku de. Waaye lépp ak Ousmane rek. Gone googu, est-ce que du ma bàyyi ba mu tëdd ma rey ko? Moo ma yàqal lu bari, parce que cuq wàññi na ci man, man seetu naa loolu. Waaye baax na. Moom daal nu ma war a defaat de. Ousmane daal, Ousmane daal, Ousmane moo ma sonal daal. Moom daal moo ma xaw a yéem.
Salaamaaleykum sëñ bi.
Aleykum salaam, waaw.
Fall, Fall, Fall.
Ah, da ngaa génnoon. Maa ngi
Fall, waay, man de dama jigoon ci magasin bi fële.
Xëccal toogu.
Xaaral ma jël toogu ñu waxtaan waay. Sëñ bi, sëñ bi, mbaa sonnoo?
Ah, maa ngi nii daal, kër gi daal tey kenn xamul nu mu demee.
Ah, soxna yi de moom tabaarkàlla, ñoom de moom.
Ah waaw, yow kay boo génnee ku génn te jarul wax. Te temps yi gis naa ni yow toogoo de, temps yi moom ci loole.
Ah, xam nga ni événement bi ñuy jub si nii. Commande yeeg yenn kii yu ndaw yi, comme que magasin bi maa leen daan jox at mu jot. Moo tax fu mu toll nii daal affaire yi daal ñoo xaw a bari tabaarkàlla, moo tax damay xëy di si nekk rek.
Ah, liggéey bi la.
Waaw, liggéey bi daal moo ma xaw a njatt.
Ah waaw, noonu lay Dëgg la, waaye dee ma ci tàggu lu mun a am daal dee ma xay wax.
Waaw, moo ma xaw a njatt. Dëgg la kay, Fall.
Bul di réeroog man.
Dëgg la, dëgg la Fall.
Bul di réeroog man.
Dëgg la kay.
Bu ko defee yenn sarax yow war a génne ci man jëme ko ci man. Bu ko defee dina yombal mbir.
Man kan moo ma war a woo? Ci leer na ma ne Ousmane moo nga baal ma de, Oustaz la, Oustaz Aline.
Ah waaw, waaw.
Oustaz Aline la. Salaamaaleykum yaa Oustaz. Waaw Fall, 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 naka yitte yi? Mbaa yaa ngi am jàmm? Ah déedéet, fàttewu ma ko kay, laylatul xadr bi. Ah waaw waaw, moom kay comme nañ ko daan defee rek. Déet Oustaz, te nga bàyyi ñu defee ko fii rek nga ñëw. Ah waaw waaw, ba tey tamit lépp benn la rek. Waaw waaw, incha Allah ci kàttanu Yàlla dinaa ànd ak njaboot gi yëpp ñëw incha Allah. Jërëjëf Fall, jërëjëf, jërëjëf Fall. Sëñ bi. Ah, kii de mooy suñu oustaz bi.
Ah, mooy imam bi.
Waaw.
Ah waaw waaw, dëgg.
Xam nga moom day doog a sanc sanc gu bees nii ci koor gi.
Ah waaw.
Léegi da doon ñaan laylatul xadri bii pour ñu ñëw def see ko këram. Loolu la ma doon woo nii. Xam nga ne at mu jot fii lañ ko daan defee ci kër gi.
Waaw waaw.
Léegi nag nee naa ko nag, ah, comme que noonu la demee ba noonu la demee. Ah, Yàlla baax na. Léegi man dinaa jéem a ànd ak njaboot gi ñu dem, te su ma sañoon itam, ah, ko comme nee nga da nga bëggoon a dellu ëllëg, ah, nga fanaan rek ba gannaaw ëllëg ñu waajal la nga mën a fekkee waale laylatul xadri bi ñu yeggaale ca daal.
Waaw, loolu yëpp mën na nekk de.
Kay, alhamdulilah, alhamdulilah.
Bu ko defee sax bu ma demee.
Alhamdulilah.
Xaw leen a xamal tuuti ci sama xam-xam.
Dëgg la.
Xam nga man moom daanaka fu ma nekk rek. Maanaam sens bi ngeen am ba ma teewee fa. Bu leen rawee rek dootul yomb.
Dëgg la.
Moo tax incha Allah dinaa def le tout sacrifié wu rek.
Jërëjëf Fall.
Daal di jéem a fekkee laylatul xadri bi.
Jërëjëf Fall.
Incha Allah, amul benn problème.
Wan nga ñu ne suñu sëriñ nga.
Amul problème, amul.
Ndax sëriñ lii la mën ak taalibeem, mu am bésam mu ñëw teewee ko jàppale ko ci.
Dëgg la.
Jërëjëf Fall, Yàlla Yàlla fay la.
Dëgg la, incha Allah.
Jërëjëf. Jërëjëf. Léegi xaaral ma yegg si biir, wutal la kii nii, bu ko defee nga waajal tàkkusaan gi.
Waaw, baax na.
Waaw, jërëjëf Fall.
Waaye sa soxna yi ñoom xanaa duñ ñibbi si?
Ñoom daal natt yi leen sonal, natt yi rek. Ñoom daal weeru koor moom, bëccëg gi bu jotee tisbaar dem nañ ca natt ya. Fu mu toll balaa ñoo ñëw si tàkkusaan.
Caata tax sax may wax wallaay.
Caat.
Waaw. Moom de lu muy dox daa bari lool. Daa bari lool. Ah, ani caat moom?
Waaw, man moom caat, caat.
Ah, yow bu fi newoon duma la ko laaj waaye
Leer na ma ne ànd naag asu, ndax ñoom xam nga tisbaar gi, koor gi, seen yooyu ñuy def si tisbaar gi lañ koy defee.
Dëgg la, nañuy toog waaye nañuy toog.
Ah, ma àgg si biir wutal la ndox nga kii.
Waaw.
Nga yeeslu.
Waaw, maa lay xaar.
Def sëñ bi.
Kii depuis ma ko ne ma ko waxee waxu caat mi ba léegi laa gis mu changé kanam.
Waaye yéen waaru wuleen ci sëñ bi. Sëñ bi maa ko fi indi wala caat moo ko fi indi? Sëñ bi bu ñu nee nii rek bu laajtee caat kii de fa mu mujjee ak man mooy alma caat ba fanaan ak moom, waaye di nga xam ne fii maay sàngu du yow. Kon fële.
Naafila du jour.
Asalaamaaleykum yéen mbokku internet yi safoo seen La Nouvelle Vision, nuyuwaat leen, ziyaaraat leen ci weer wu tedd wi nga xamante ne si moom lañu nekk, di delluwaat ñaanal Yàlla rek mu nangul ñu lépp luñ ci jaamu. Comme ni ñu ko baaxoo di defee rek ci seen naafile du jour, ñu dikkaat ak yéen ba tey rek ci yooyu leen naafile. Tey nag ñu ngi ci 20eelu guddi gi ak juróom benn. 20eelu guddi gi ak juróom benn nag, suñu naafile du jour dafay nekk 10 rakka ci juróomi sëlmal. Rakka bu nekk dinañ jàng fatiha benn yoon, suñu noppee ñu daldi ci teg suratu Ixlaas juróomi yoon, mooy qul huwallahu ahad. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu defee naafile bi ba noppi nag, dañuy daldi jàng astaxfirullaha 22 yoon, ñaan Yàlla mu jéggal ñu suñuy bàkkaar yépp. Waaye tamit naafile bi ku ko def mën nga am yoolu ki nga xam ni dafa julli julli yi mu waroon a julli ci dundam yépp. Bari waay ba nag dina bari ba nga xamante ni si kenn du ko mën a compter, comme ni ñuy ñàkkee mën a compter biddéew yi nga xam ne moom moo nekk ci asamaan si, wala ni ñuy ñàkkee mën a compter ay xobu garab. Waaye tamit mën na bokk ci ñi nga xamante ni si bu yowmal xiyaamee Jibril dafay taxaw ci seen wetu ndeyjoor, Israfil taxaw ci seen wetu càmmoñ, Mikaayil ak Azrail nekk ci seen ginnaaw, ñu di ko womat womat bu mucc ayib ngir yóbbu ko biir àjjana. Loolu moo nekkoon suñu naafile du jour tey. Waxiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
رمضان رمضان أهلا بك يا رمضان، يا خير شهور الرحمن.